Noonu ñu war a doxale teggin yi ak yeñ war a def ak yeñ war a moytu. Mbokk yi, 11 waxtu tegal na benn minute, maa ngi jégglu. Waxtu wi ñu doon ubbi antenne bi ci ñi bëgg a dugg jot na. Kon sëñ Abdoulaye Samb jëwriñ mi ngi ci cabine technique bi. Ku fëgg rek mu duggal la nga daal dugg ci direct bi. Moo xam lu la tax a jóg, macha Allah, fa ahlan wa sahlan. Fi ngeen di jaare mooy 88 628 13 37, 88 628 13 37, foofu ngeen di jaare. Ki ngeen di ki àddu ngeen di dégg mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Dem ci cabine technique bi. Serigne Abdoulaye Samb jëwriñ moo fi nekk. Rajo Jant bi ca Touba ngeen di déglu, waaye mu synchronisé ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leer ga nekk Louga. Sëñ Touba nee na na gone yi yërëm mag ñi. Déedéet, na gone yi topp mag ñi te warmaal leen, waaye mag ñi ñoo yërëm gone yi. Bu ko defee ku ci nekk jàppe sa moroom comme sa bopp, bu ko yéene mukk loo yéenewul sa bopp, bul ko def loo bëggut ku la ko def, te ñépp ngeen maasa yaakaar Yàlla. Wala simu rajaa bil amali fi ma bihi amara zul jalali. Na ngeen taqoog yaakaar Yàlla ci jëf yi. Jëf yi bu leen ko yaakaar, na ngeen yaakaar Yàlla mi ko santaane. Defal lim santaane ba noppi nag yaakaar ko moom suñu borom jalla jalaalu wa sakamalu. Wala simu waaw, wala simu rajaa bil amali fi ma bihi amara sul jalaali. Mu teg kene wala simul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lissa'i. Na ngeen taqoo ak yaakaar Yàlla ci jëf yi, li suñu borom di digle ngeen di ko def, def ku ngeen teg ci xam-xam. Bu ngeen noppee nag bu leen yaakaar jëf ji, yaakaar leen Yàlla. Wax ji ak a mat, jëf ji sax nee na bu ko yaakaar, defal rek bàyyi. Sunu borom moo la sant defal, waaye bul yaakaar jëf ji, yaakaaral Yàlla. Loolu mooy li wér, loolooy li wér, loolooy li wér te wóor. Waaw, jëf ji moom mënaloo dara, ka kala ko sant di ko nangu bu ko neexee, kooka moo la mënal dara. Kon jëf ji lu mu rëy rëy, loo ko man-man, loo ko xereñ xereñ, bu mu tax nga yaakaar ko, yaakaaral sunu borom mi la ko santoon, jalla jalaaluhu wa sakamaaluhu. Waaye nga ngeen boole ci di taxoo ak ragal Yàlla. Taxoo ko ragal Yàlla, gis nga ni mu amee solo. Ndax Yàlla boo taxoo di ko ragal, loolu day tax ngay moytu yi muy tere. Wala simul xawfa, déggal lim ci teg, bi tarki nahyi, ragal Yàlla ba noppi def lum tere. Loolu mooy nifaaq, loolu mooy naafeq, mooy di wuyoo loo xam ne nekkut ci yow. Sëñ Tuubaa daa bëgg bu ngeen dee woote ak ragal Yàlla, kii woote ak ragal Yàlla la ñu njëkk a séentu ci moom mooy na sori Yàlla tere, ndax ñu gëm ne dëgg dëgg kii daal ragal na Yàlla, ndax mi ngi nii Yàlla tere du ci jege dara. Kon kooku ak ragalam firndeel na ko. Wala simul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lissa'i. Da ngay boole sag ragal Yàlla pour ñu gëm ko, pour mu dëggu, da ngay boole daw yi Yàlla tere, boole kook di jéggulu yi nga xam ne dalaa dale ci ay rëcc rëcc, ndax juum nit day juum, yi nga xam ne njuumte moo la ci yóbbe, yooye mooy waral nga war di tuub foo toll. Waaw, gis nga mbokk yi, dénkaane bi ne woon naa jaaroon na fi, maa dem ba gis na faw ma jaaraat fi. Ragal naa ne buñ dematee ba ci kanam danaa ko fàttaliwaat, ndax lépp luñ waroon a wax da cee nekk. Lépp li sëñ bi war a wax akub taalibe mi ngi ci biir. Boo ko déggee jëfe ko, jaani sëriñ bi dana wàcc, sa jaan dana wàcc. Kala war a wax bu la waxee lam la war a wax ba noppi di ko def, nga di ko gis, jaanam wàcc na. Bu fekkee topp nga ca di ko def ni mu koy defee, seen jaan dana wàcc yéen ñaari ñëpp. Waaye kala war a wax bu la waxut defut la ko war, bu la waxee ba noppi lam lay wax defu ko, ba tey matut lam doon. Waaye bu fekkente ne wax na la lam la wax man na ko, man koy def nam ko war defe, waaye yow yaa defut, yow yaa wàcc sa loxo, yaa wàcc sa loxo. Kon walaasimul xawfa bi tarki nahyi bi tawbatin muslihatin lissaayi, waaye walaasimu tilawata alqur'ani fi lleyli wannahaari bil imkaani, radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Sëñ Tuubaa nee na yii mi fi wax yépp, yiñ war a tere moom la, yiñ war a bàyyi moom la la njëkk a wax, ñëw tekke yañ war a def, ñëw tekke yëlay dimbale ci nga xàmmee yi ñuy def, yi ñu war a def ak yi ñu war a bàyyi, muy sàkku ci xam-xam. Ba noppi tegal la ca yay tax say jëf sell, mooy teggin yi, teggin yi. Waaye leeral na la ay teggin, nee na la ñii nga séqal, ñii ngay séqal ay teggin, muy sa boroom. Am na teggin yu dox sa diggante ak Yàlla, waaye am na teggin yu la war sa diggante ak ñi ngay dundandool ci kaw suuf si, sa moroomi jaam yi. Waaye am na teggin yu la war ci sa jëmm ji, muy nga sàmm sa juróom-ñaari cër yi, fàggu jëf, benn cër bañ cee róor róor, maanaam def lu mu wërta def. Waaye mu ne la nga taqu ko nag, nga lii lépp nag boo koy def ba noppi nag, bul ne maay jàmbaar de, man de xam naa ne àjjana laa jëm. Déedéet, loolu wóoragul, loolu àggaguñ ca. Jëf yi defee ko nii, yu baax yi saxoo ko nii, yu bon yi dee ko soree nii, te di gën di sori. Waaye bu mu tax nga yaakaar sa jëf de, yaakaaral Yàlla. Yàlla mi la bind, sant la jëf yi, man loola ko xeer la ci, yaakaar ko. Li dara gënu koo leer. Waaye mu tekke nag ne dee leen jàng Alxuraan lu bari, na ngeen taqoo ak jàng Alxuraan. Walaazimu tilaawata alquraani fi lleyli wannahaari bil imkaani. Dee leen taqoo ak jàng Alxuraan guddi ak bëccëg seen kem kàttan, bil imkaani. Sëñ Tuubaa du wax mukk bàyyi Alxuraan mu des gannaaw, ndax xam na ne Alxuraan dong moo fiy téere bi jóge ci Yàlla. Alxuraan képp moo fiy téere bi jóge ci suñu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Ya ko njëkkoon a jóge ci Yàlla, Yàlla nangootul ku ko jaamoo ci yooya. Daa bëgg ñépp bàyyi téere yooya, ñëw ci Alxuraan, ñëw ci diine lislaam. Wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu, ak lam ca teg, wa huwa fil axirati min al xaasirin. Kon Yàlla daa bëgg léegi ñépp ñëw ci lislaam di ko ci jaamoo. Lislaam, Alxuraan moo di téeréem, kon moom rekk a valable, moom rekk a valable. Moo tax Sëñ Tuubaa ay waxam du faw Alxuraan da cay bokk te da cay wax lu bari. Léegi-léegi sax bu agsee, bu xasee, bu waxee ba tudd Alxuraan, day mel ni ko fàtte yi ci des. Dana ca yàgg yàggaay goo xam ne di wax lu bari, di ko baamtuwaat, ndax xam gum xam ne Alxuraan mooy mbir, Alxuraan mooy lettre bi jóge ci Yàlla. Yàlla bëgg ko def yépp a ngi ci, yim bëgg ku ko bàyyi yépp a ngi ci. Ku masa sant nga def, la nga jële ci def lu Yàlla santaane mi ngi ci. Ku masa tere nga bañ, la nga jële ci Yàlla tere nga bañ mi ngi ci. Loolu moo tax ñun Alxuraan ay digle la ak i tere ak i waaraate. Digle yépp dañ ko war a def, tere yépp dañ ko war a bàyyi, waaraate yépp dañ caa war a waaroo. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa ay waxam Alxuraan du desal mukk Alxuraan gannaaw. Fa mu ko war a indee la koy indi, waaye bu ci xasee ñëw da nga xam ne ñëw na ci Alxuraan, mi ngi tudd lu ko saf. Walaasimu tilaawat alquraani fi sirri wan fi leyli boog, fi leyli wan nahaari bil imkaani. Mu tekke nag loo xam ne lu am solo la, Yàlla moo ñu ko njëkk a sant, muy di fàtt, di bàyyi xel yonente bi, di bàyyi xel yonente bi, di ko delloo njukkal, di ko sàkkul ndam ca sunu borom. Yàlla moo ne man bég naa ci yonente bi, bég naa ci moom. Fu ma toll maa ngi koy, fu ma toll maa ngi yeesal sama tagg ci moom. Tey sant naa ko ñëpp, ku ko dégg rek dee ko def. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kon salaatu ala nabi am na cëslaay ci Alquran. Moo tax Sëñ Tuubaa ne wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin baabil ula. Na ngeen fonk Alquran de, dee leen ko jàng seen kem kàttan de guddeeg bëccëg, waaye Bu leen tàqali ko ak julli ci yonente bi nga xam ne mooy buntub Yàlla bi. Baabil ula, Yàlla mooy ula, Yàlla mooy Ali, Yàllaay ula, Yàllaay Ali. Yàlla moomu ki nga xam ne mooy buntam, ku bëgg a dem foofa ngay jaare. Dee leen bàyyi xel kooka, dee leen ko sóoraale. Walaasimu salaatakum wala tufaariqu salaatakum ala sayidina Muhammadin baabil ula. Salla alayhi llahu bitaslimi fi l Ali wa saxbi dhawi takrimi, dhawi takrimi. Ma ngay wéy, dénkaane ba des na, des na de, des na ñeenti way, 16 way la. 10 way la ak juróom benn, daanaka amul sax, daanaka 16 way yii doy na ab tegtal, doy na tableau de bord. Loolu yi ne ci kanam woto bi dend ak baar bi, chauffeur bi di ci xool, mu di ko xamal lu bari ci moteur bi ak woto bi, mu di ko xamal lu bari ci moteur bi ak woto bi. Alxuraan mii doy na nu ko ñun, mu nuy xamal suñ jëmm ji ak fa Yàlla toll ak yu mu ñu sant ak lu nuy may ndam bu ëllëgee. Kon Alxuraan doy na tableau de bord, doy na dalil, doy na tegtal. Ma ngay wéy: kunu muhibbina alxuyuura li jamii xalqi ilahina al muqaddimil badia. Lii nag mbokk yi, ci li gën a mën a neexal dundu nit ki mooy lii woy wi mu wax léegi. Gis nga yee mu wax yépp mooy tax dundu nit ki am njariñ, waaye liy tax xelam dal, xelam dal, mu nekk ci jàmm, mooy nit ki bu fekkente ne du am moykatu Yàlla. Moykatu Yàlla mooy kii mooy Yàlla dëkke ko ba noppi aayalu ko, kookoy moykat bi. Waaye kii rëccale léeg-léeg ak a juum, kooku du moykat, kooku ab jaam la rek. Bu ca boolee jégglu, ndax li ngay def ci njuumte wala li ngay def ci rëccale duñ la ko toppe. Sallallahu alayhi wasallam nee na: xufira li ummati alxata'u wan nisyaanu wa mastukrihu bihi. Yonente bi nee na Yàlla day jéggal sama xeet yi nga xam ne dañ koo def ngir yett yi, dañ koo def ngir fàtte, Yàlla da leen koy jéggal. Dañ koo def ngir njuumte, Yàlla da leen koy jéggal. Waaye yii dañ ko def ndax dañ leen a forcer, dañ leen a jongur ne leen defal lii wala ma jëflante kook yow. Te loolu misaal mi ci gën a am solo mooy yonente bi ci ak dundam, saxaaba yi daanañ dajeek yéefar yi, ñu leen di waxloo kàddu yu ñaaw ci yonente bi. Ba noppi kala koy waxloo day yor, dalay tiim ak jaaseem wala aw yatam woo xam ne pare na léegi pour toj sa bopp wala mu dagg sa baat bi. Dara du ko ci nekkal, amul tribunal, amul dara. Bu loo ko defee day daw, yaag moom dong la. Waaye yow nga bëgg sauver sa dund, da ngay wax lam la wax loolu lépp ba noppi mu bàyyi la ne la acca demal. Ab saxaaba yi def na ko, ñëw ci yonente bi tiit ne ko: tey day man de alaku naa. Mu ne ko: lu la alak? Mu ne ko: tey lu ma la yëkkut dama koo fàtte. Mu ne ko: loolu nu mu demee? Mu ne ko: damaa dajee kenn ci sunu noon yi, yëfër yi, mu di ma waxloo ci yow lépp lu ñaaw, lépp lu bon, te tiim ma ak jaaseem ja. Bu ma ko waxloo, bu ma xoolee jaaseem ja rek, damay bëgg a dund ngir jaamu Yàlla ba ca kanam ak ngir di la xool ci sa jëmm ji. Damay wax loola, xam ne wax naa ko, waaye sama xol àndu ci. Mu ne ko: boo dajawaatee kookee, lum la wax loo na nga ko wax ngir génn ca, Yàlla du la ca topp. Xufira li ummati alxata'u wa nisyaanu wa mastukrihu bihi. Te loolu koo xam ne dafa juum, ku ne xam ne ne juum moom àndut ak benn pas-pas, njuumte. Ki nga xam ne dafa fàtte ba tey, kooko fàtte ko def loo. Ki nga xam ne nag da koo def ngir jot bakkanam yii, mbokk yi, sun borom du ci topp nit ki dara. Lim lay toppe kay mooy li nga def ci ak dalu xel, ci coobare, ci nga xam danga koo nar, danga ko yéene.
Yooyu lañ lay bindal bàkkaar. Waaye mbokk yi, wow yi Sëñ Tuubaa toll te ma wax ne woy mooy tax nit ki dund ci jàmm, mooy bëggal ñépp jàmm. Kunu muhibbiina al xuyuura li jamii xalqi ilahina. Mbooleem jaami, mbooleem mbi waxul sax jaam, mbindeef la wax. Mbooleem mbindeefi Yàlla yi, yéene leen jàmm. Gis nga mbokk yi, ki toll fii du rey aw mellentaan, doonte da ko màtt, ndax màtt nag bokkut ak rey. Mellentaan bu la màttee nga moqar ñu ko mu dee, ah, tooñ moo la njëkk a tooñ de. Waaye la Yàlla sartoon ca fayu tooñ ga weesu nga ko. Yàlla neewoon na, Yàlla bëggul tooñ, te it lam bëgg ci ku ñu tooñ mooy buñ la tooñee nga jéggale. Bu tooñ gi bu tollee ci yow foo xam ne mënoo koo jéggale, booy fayu fexeel bu bul weesu tooñ ga. Te nag di fayu ba noppi yem ca lañ la tooñ képp nag lu jafe la, lu jafe la. Ndax ka nga xam ne moo lay tooñ xam na da day tooñkat, waaye yow booy fayu ab xol ngay fayoo. Moo tax ñaare fayu mooy gën a, booy fayu da ngay dépassé fa kooko yemoon. Fi ne bu la kenn bettoon mbéj la, booy fayu boo moytuwut boo ko mbéjee mën na caa jóge ay noppam yàqu. Ndax yéene ak yëg nga yëg dalaa yeb, da nga koy fayuwaale. Kon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na yéen ñi aju ci man, na ngeen bëggal mbindeefi Yàlla yépp jàmm, mbindeefi Yàlla yépp jàmm. Rab yi sax, ni ma ko waxee woon léegi, mel leen taan bi sax bu la màttee bu mu tax nga rey ko, jël ko sànni rek mu sori la, jël ko sànni. Donte nag diine nag dem nañ ba rab yi nga xam ne dañuy lore nangu nañ, maye nañ ku leen rey, maye nañ ku leen rey, waaye fee moom dayo la boo xam ne dayo bu sori la. Ki nga xam ne rab wi nga xam ne aw rab la, màtt na la, màtt bi ngaañ mën na la cee fekk, waaye nga ne dama màtt dong rëyuma, su ma ko reyee li ma koy def mooy ëpp li ma def, te loolu sama xol at mayuma ko, duma ko def. Waaw, su fekkee mën ngaa fayu màtt ko baax na, soo ko mënul nag ah nga baal ko, ah nga baal ko, soo ma nee baale nga baal ko. Kon nii la Sëñ Tuubaa gis ne lii la nu yéene, lii la nu sant ñu nekke ko ak mbindeefi Yàlla yi ci kaw suuf. Kunu muhibbiina al xuyuura li jamii xalqi ilaahina al muxaddimil badia. Yàllaay muxaddim, ku ne ca kanam moo la fa yóbbu, moo la fa taxane. Yàlla mooy badia, badiu samawati wal ard. Moom moo fent ñépp, moo créé lépp, moo leen bind. Fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul qarda. Sëñ Tuubaa ne sunu boroom day bëggalul nit ñi lu dul jàmm, jàmm rekk leen bëggal. Adimul xarda ji nag Alxuraan lay fàttali fii. Yàlla nee na ci Alxuraan na ngeen yebal Yàlla bor bu rafet, na ngeen koy lebal lu baax, ndax Yàlla dafa neex a lebal. Yàlla rek ngay lebal benn bis bu lay fay fukk la lay fay. Wa aqridullaha xardan xasana, wa aqridullaha xardan xasana. Kon fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimul qarda. Na ngeen saxoo di lebal Yàlla lu baax, ndax lebal Yàlla rek moo sakkan. Benn boo ko lebal bis bu la koy fay fukk la la koy da la koy fulal ba dootoo xàmmee la nga lebe woon. Fa kullu ma xaddamahu l insaanu fa bil jasa yajiuhu dayyaanu. Lii mbokk yi jar naa taxaw de. Fa kullu ma xaddamahu l insaanu fa bil jasa yajiuhu dayyaanu. Sëñ Tuubaa nee na lépp lu nit ki def ci ak dundam, ci ak coobarewu, ci ak tayeef, ci sago, bu ëllëgee sun borom dana ko taxawal ne ko sa jëfa ngi, lii yaa ko def.
Mu xàmmee ko, mu xàmmee ko. Fa kullu ma xaddamahu al insaanu fa bil jasa yaji'uhu dayyaanu. Sunu borom mi nga xam ne moo mën a fay lépp loo def ci sa dund gi, du réeral dara, dana ko denc fa yàq yëggut, ba bis penc jotee mu ne la sa jëfe ngi nii, li yaa ko jëf de, yaa ko def. Ya ca baax nga xam ne say jëfa, ya ca mel ne neen nga xam ne say jëfa. Mbokk yi, dëggug Yàlla gi lañu sëñ bi jàngal fii. Dëggug Yàlla gi, dëggug Yàlla gi nga xam ne seetu ci kenn, rusu ci kenn, dëgg gi rekk la nu ratax. Dëggug Yàlla gi moom la nu ratax. Lii mu wax lépp ci niñ war a mel, niñ war di doxe, niñ war di dunde, niñ war a nekk ci kaw suuf, lëm ko tëje mooy lu waay def sa bopp, lu waay def sa bopp. Fa kullu ma xaddamahu l insaanu fa bil jasa yaji'uhu dayyaanu. Lu fi waay def bu ëllëgee sun boroom dana la ko fay. Wasaytukum musalliyan musalliman ala nabiyina wa man bihi sama. Loolu mooy fukkeelu bayti bi ak juróom benn, moom la tëje wasiya bi. Sëñ Tuubaa nee na wasaytukum, dénk naa leen yii, yii de man laa leen dénk, yii samay ndénkaan la de. Yi mata bàyyi yépp wax naa leen ko, yi mata def yépp fàttali naa leen ko. Fa ngay jaar ba xam yi mata def ak yi mata bàyyi mooy jàngi, jàngi leen. Bu ngeen jàngee ba xam yi mata def, yi mata bàyyi, xàmmee ngeen ko, man dem, man ngeen a dem wéet te wëy, man ngeen a wéet te wëy, wëy boole kook way. Waaye fekk xàmmeewuloon yii, bu leen wéet de, na ngeen wutub àndandoo bu leen di fàttali yii, di leen ko won te di leen gunge ci yoon wi. Waaye lu ci man di xew, bu leen fàtte ay teggin. Tegginu ak kan? Ak Yàlla, muy di sax ci ndigalam. Tegginu ak kan? Ak seen moroomi jaami, di leen moytoo tooñ. Ak kan? Ak seen cër yi, di leen sàmm cër yi ndax ñu bañ a ruur. Waaye na mag yéen a yërëm gone, na gone warmaal mag, nawle yi nañuy nawloonte. Te jëf yi li muy am am solo, li la war lépp boo ko defee, li nga war a bàyyi yépp nga bàyyi ko, te di gën di sori, bu mu tax nga yaakaar noonu yi nga mel, bu mu tax nga yaakaar sa jëf jooju, yaakaaral Yàlla. Yàlla mi la bind, sant la lii, yombalal la ko, teg la ci yoon, yaakaar ko. Tey ngeen dëkk ragal Yàlla moom yi, ndax ragal ko dana tax nga moytoo def lu muy bañ. Tey dee leen bari lu ngeen di tuub, ndax tuub mooy tax yi ngay rëccale sun borom jéggal la. Waaye na ngeen taqoog, bu leen tàqaloo mukk ak Alxuraan, dee leen taqoog moom. Moom de noonu la defoon girub dundam, Alxuraan rek ko jàng, di ko jàngale, di ko jàngal góor ak jigéen, loo xam ne bari wutoon góor ak jigéen. Bu njëkk góor a doon jàng Alxuraan, kaang mu jigéen bu yàggutoo la am. Même kër diine yi boo fa doon dem, kaang mu jigéen yombu fa woon. Am na nag, am na këri diine yoo xam ne man xam naa fa ay kaang yu jigéen ñoo xam ne kaang teel na noo kaang, bind nañ kaamil di jàngale, waaye lu raar la woon, lu tumaranke la woon, xewutoon. Moo tax ma ne xewutoon. Léegi nag fele xam doo sukkur wal min na bari na, rawatina ci sun ëtt bi, Yàlla na yokk. Kon Alxuraan fonklu na ko, jànglu na ko, dégglu na ko, waaye bëgg nañu koy jëfe, ndax loolu moo na ci war. Waaye ak yu baax yooyu yépp nag nee na nañ ci boole teggin. Waaye nee na yonente bii nga xam ne moo ñu andil, yonente bi Yàlla bu baax bii Yàlla tegoon ci loxoom, mu sàmm ko, andil nu ko ban jot ci.
Won na yoon wi, nee na yoon te bu leen ko fàtte, dee leen ko ñaanal ndamam yokk ci suñu borom. Te loolu Yàllaa ko njëkk a santaane. Gis nga, boo doon dellu dénkaane bi benn par benn, woy par woy, lépp lum fi wax rek Yàllaa ko wax. Lum tere, Yàllaa tere, Yàllaa ko tere. Lum santaane, Yàllaa ko santaane. Lum fonkulu, Yàllaa ko fonkulu. Lum la fàttali, Yàllaa la ko njëkkoon a sant. Yoon yim lay tegit mooy yoon yi nga xam ne moo lay may ndam. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi. Mbokk yi, man daal jàpp naa ne yii daal ci lañ war a dellu, ndax bi ma fi toogee ba léegi, depuis ba ma jëlee dénkaane bii ne dénkaane sëñ bi ci lañ bëgg a waxtaan, waxe Yàlla dong lañ doon wax, waxe Yàlla rek, Yàlla santaane, Yàlla tere rek, ak yi mat a fonk. Rawatina sëñ bi dañuy teg ci yoon yu tax yooyu yomb. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal jullit yi, Yàlla na ko Yàlla fayal lislaam. Radiyallahu taala anhu wa nafana bi barakaatihi. Mbokk yi, maa ngi jégglu. Kon yooyu moo xajoon ci waxtu wi. Mu nekkoon seen émission Al Ilm wal Amal, ngeen di ko jote ci rajo Jant bi ci Touba, waaye mu lëkkaloo ak ceeñeeram ba nekk Ndakaaru ak leeram ga nekk Louga. Incha Allahu tabaraka wa taala, émission bi ak yi fi jàll yëpp ak xutab yi ak yeneen jataay xam-xam yi yëpp, bu ngeen demee ci site internet bu daara ji, Dawaamul Xidma, da ngeen ko fa fekk, Dawaamul Xidma TV. Bu ngeen fa demee, da ngeen fi fekk yi ngeen doon dégg fii yëpp, incha Allah, ak yeneen laaj ak tontu. Kon mbokk yi, foofu la ñuy tàggoo ak yéen, ndax 11 waxtu tegal na 28 minute jëm 9. Tey ñaan ci sunu boroom jalla jalaalu wa azza kamaaluhu mu jàppale nu, ndax moom lu mu jàpp mu yomb. Dara yombul lu dul lu Yàlla jàpp, lu Yàlla yombal rek mooy yomb. Yàlla na nu yombalal ñu gën a tege ci yoon lii mu nuy sant. Yàlla nañ ci sawar, Yàlla na am kàttanu def ko ni mu ko bëggee, mu nangul nu ko te bañ caa seet sun doye di gane ca jëf ja. Kon ñi ngi tàggoo fii ñëpp, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Ñu ngi fàttali it émission yi daara ji, wala maa ngi jégalu, numéro téléphone yi daara ji muy 77 634 72 65 wala 77 878 00 51. Seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme. Al ilmu yarfau baytan la imaada lahu, wal jahlu yahdimu bayta al izzi wa sharafi. Fa fus bi ilmin taish xayyan bihi abada. Annaasu mawta wa ahlul ilmi ahyaau. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.